Maam Daawda Siis, jàmbaaru fàq tëdd baa ngi nii, ki nga xam ni moo jël leer teg ko ca dënnam, fas yéene ànd ak moom wuti dëkk bi nga xam ni foofu la juddoo, foofu la baayam ak yaayam meññee ko, mais foofu la askanam nekk. Li monde bi di rëy rëy yépp, lépp lu mu am ci àddunam dafa delluwaat dëkk bi nga xam ni foofu la juddoo woon, ngir delluwaat foofu moom ca mboy boy booba. Maam Daawda Siis, njàmbaaru fàq tëdd baa ngi nii, boo xamee ni bu muy génn dëkkam daf leen bàyyi woon ci lëndëm ruus, ci dëkk goo xam ni ñu ngi xaar leer ak ndox ma wala ngaan panda junni at yu bare. Waaye tey Maam Daawda Siis delluwaat ci boobu dëkk ngir lan? Ngir delloowaat dëkk gim juddoo cër gi moom ca moom, mooy joxaat leen leer, muy FM TV. FM TV muy télévision boo xam ni li ko tax a jóg moom mooy leeral bépp leer goo xam ni góor ga Alfahima Combaan leeral na ko ci boobu tund, ngir doomu aadama yépp mën a xam ñoom ñooy ñan. Maam Daawda Siis indi télévision boo xam ni FMTV la ñu koy wax, ngir delloowaat mbuumu ca mboy mboy ga, leeralaat lépp lu fa lëndëmoon, waaye tamit delloowaat cër gi baayam moomoon ci boobu teer, gi leeral lépp loo xam ni baayam amoon na ko yéene ngir def ko. FMTV nekk di doom ci Mbay Siis mi baayam, ndax góor gi Mbay Siis jëloon na tànkam ak yittem ak léppam daan dox yitte yi maam Alfahima Combaan, muy xalifa bi nga xamee ni mooy Sëriñ Malick Combaan radiyallahu taala anhu. Mbay Siis jëloon léppam daan dox yitte yi lislaam jooja, waaye tey doomam ja Daawuda Siis, njàmbaar faq tëdd googu nga xam ni moo jël lépp ci loxoom ngir àggal boobu mission boobu. Mooy lan? Mooy fexe ba nga xam ni fu doomu séeréer nekk dana am information boo xam ne day tukkee ci monde bi à travers FMTV. Mission boobu mooy lan? Mooy fexe ba doomu Ndutt, doomu Morolan yépp xam ne am nañ télévision buñ moomal seen bopp, muy FMTV. Lan mooy mission boobu? Mooy la góor gi Alpha Combaan waxoon, mooy toog leen fii, bu leen dem fenn, waaye tamit nekk leen te yitte ya, waaye lépp lu am Dakar dana dox ak wala ngan ba egsi fii. Kon loola góor gi Alpha Combaan waxoon, loola yegsi na. Télé yaa ngi nii yegsi na, FMTV jiite ko, ànd ak MIG TV, mu doon ñaari télévision yoo xam ni njàmbaaru faq tëdd giide moom Yàlla dogal mu doon ay yitteem. Kon yaakaar naa ni mission baa ngi noonu. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ya, dawal gaaw nga abonné chaîne bii di FMTV, te xam ne yow moom mooy sa télé. Dafa ñëw ngir jóg ngir may leen doole, ngir ànd ak yéen, xeex ak yéen ba sër ndukk ndut siggi ca kaw, ngir lépp loo xam ne dëkk da koy am rek, Séeréer Morolan mën koo am. Télé baa ngi noonu di FMTV, mission baa ngi ni ñëw na. Kon na ci ñépp teg seen loxo te xam lii mooy suñu tàmbluwaay ak suñu jubluwaay, beneen gis-gis ci kaw suuf. FMTV daal moom mooy suñu télé. Dañ ne woon Séeréer Morolan daanaka du dem fenn, loolu lan waxoon, mais déedéet. Képp kuy doomu Séeréer Morolan, bis bu jëlee yitteem, jël fullam, jël faydaam, taxawal boppam, mën naa am lépp lu doomu aadama am ci kaw suuf. Jóg leen te bu nu xeeb sunu bopp, nanu taxawal dëggal sunu bopp. Lépp lu am Sénégal, doomu Séeréer Morolan war na ko mën a jiite, muy sportif bi, muy lutteur bi, muy footballeur bi, muy basketteur bi, muy artiste bi, muy lépp loo xam ne doomu Séeréer Morolan mu ngi ko def rek, Yàlla xam na ni war nañ koo mën a am. Kon maa ngi lancé appel képp kuy doomu Séeréer Morolan, rawatina waa Daaru Alfa Cambaan, waa Gijoor, waa Ngëng Kas, Xay Jàkkal, Gëwut, Cilaan, Luxus, bàyyiwuma kenn. Nanu xam ni seen doom yi am nañu jom te am nañu fulla, am nañu fayda. Maa ngi lancé appel solennellement que FMTV bii de mooy sunu bunt jaare fa ñun ñëpp ngir xam ne am nañu kattan ak matuwaay goo xam ne lépp lu ñu song war nañ ko mën a daan. Kon nekk ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Daw leen gaaw abonné ci bile seen, joxe seen di xalaat ci boobu la seen, mais aussi joxe tamit seen contribution ci boobu la seen, ndax li ko tax a jóg mooy doomi séeréer Morolan, rawatina waa kër Alpha Thiombane, ñu xam ne góor gi liggéeyam ba mu fi liggéeyal barkeel na. Kon képp koo xamee ni yow yaa barkeelul rek, yow yaa nekkul ci boobu la yoon. Mais aussi ma delluwaat di wax sama moroom yi ne bu leen xeeb benn métier, rawatina métier yi nga xam ne dafa nekk mujjug jamono. Nañ ci xar suñ tànk tubéy te nañ ci liggéey, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne bu ëllëgee ñun suñu sët rek ñoo ko jariñoo. Na kenn ku nekk fexe def contribution ci foofee di kër Alpha Thiombane, di Morolan, di tund bi yépp. Kon FMTV daal mu ngi noonu. Man maa ngi leen di woo solennellement ci ñu ànd liggéey suñu gox, liggéey suñu dëkk, ndax Morolan boobee nga xam ne fa lañ bàyyeekoo, lu nu am moo nu ko jox, lu nu mën fa lañ ko mënee, lu nu xam fa lañ ko xamee. Kon ñun dañuy digne pour nekk ay séeréer Morolan, mais aussi delluwaat on berkayet mooy fan bàyyeekoo, fan jox ay valeur yu am solo fi nga xam ne amuñu fenn fu dul foofu. Ñii def politique nañ delluwaat ci boobu le politique, fexe ba jël commune boobu. Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci lu mën a doon, nañu fexe ba doomi séeréer na jël lépp loo xam ne dañ ko fa war a jël, ndax dignité mu ngi tàmbalee gëm sa bopp, gëm sa dëkk, xam sa bopp. Kon ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Man seen doom Daouda Ciss, l'enfant de Morolan, mais aussi l'enfant de Darou Alpha Thiombane, borom FMTV, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp ñu ànd ci mission bi nga xamee ni moom la ñu dénk, mooy fexe ba éveiller conscience yi nga xam ni suñu doom yeeg suñu rakk yi ñoom la ñu amee à travers FMTV. Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ci woo ñëpp, xam ne seen doom, seen rakk, seen mag moom moo woo mboolem jeune bu ne Darou Alpha Thiombane, bu nekk Ngëng mbaa bu nekk Joor ak fépp foo mën a nekk, na nga xam ne mission bi jot na, mais aussi Koli Yansane bi jot na. Nanu jóg takkuwaat taxaw, ñun doomi séeréer Morolan yëpp, xam ne dëkk bii di Sénégal mbaa Afrique mbaa monde bi am nañ ci cër gu am solo, te war na noo dox dem jëli ko, war na noo dox dem wuti ko, mais bañ a rek mu toog ci benn côté rek ne fii la. Déedéet, du foofu. Nanu génn wuti xam-xam, delluwaat suñu dëkk, parce que suñuy maam yi lañ waroon def, def nañ ko, suñu baay yi lañ waroon def, def nañ ko, suñu yaay yi lañ waroon def, def nañ ko. Mais ñun doom yi, ñun sët yi, ñun xale yi, ñun jeunes yi, lan la ñu war a apporter suñuy sëtaati sët? Ci loolu la ñu war a nekk, ci loolu la ñu war a penser. Levez-vous même, jóg leen, yéen doomi Alpha Thiombane, yéen doomi Ngëng, yéen doomi Gijoor, yéen doomi Kassa, Xay Jakal, Gowut, Cilaan, Cilaan Joor, Ñexeb ba Jaab. Levez-vous, Koli Yansane.